Santaane.
Waaw.
Yoon moo ko santaane, yoon moo ko def.
Autopsie bi kon génn na.
Autopsie bi ñun yoon moo ko santaane, ñun defuñu ko.
Mais nee na ñoom gisaguñu autopsie de. Nee na yéen bi ngeen demee hôpital dafa am papier bu ñu leen jox.
Moom bu dee autopsie amul, d'accord na, moom gisagu ko, d'accord na. Mais ne ko lan moo téye Moustapha dem ba tey ci commissariat bi?
Xam na loolu, Moustapha mi ngi ci commissariat bi, waaw.
Dégg nga. Deuxièmement, sama nijaay bi muy joxe dépense ci këram, Moustapha juddoogut. Moustapha juddoogut. Sama nijaay bi muy yor këram, Moustapha juddoogut. Sama nijaay ku ko xam ku ne dafa yàgg yor ay kër, yàgg joxe ay dépense, bay joxe ay jàmbur.
Dégg naa loolu.
Khadija bu fa ñëwoon andi fa bëñ bu bopp, kon duñ ko takk. Ba fa ñëw, macha Allah, sikk amul ci moom. Nañu rafetal rek moo gën ci ñoom. Te génn ci détail yooyu ñu nekk. Nañu rafetal. Li des nag, yoon dina àtte.
Absolument.
Yoon day àtte.
Dëgg la.
Maa ngi jégalu.
Amul benn muskila, jégal nañ la. Donc merci beaucoup. Cousine Khadija la. Donc papa Moustapha dugg na, wax na, parce que papaam bi ko jur ci geñoom dafa génn àdduna, dafa génn àdduna. Ki doon woote moom papaam ñoo bokk ndey ak baay. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Laa baroon, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi gërëm Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah. Bu mu ne kii Tafa Seck moo doon jox, ñu moo doon jox waa këñam Xadi dépense. Xadi dafa judd ci alal.
Dëgg la.
Papa Xadi, ku ko xamul si Kap Mbaaw dégg nga ko. Day joxe dépense, bay joxe waale ci koñ bi ay dépense. Kaase ay doomam, yar leen. Xale bu ci gën a ndaw moo ngi Canada.
Ndeysaan.
Kon kooku du moom mooy toog yaafus ñu koy joxeel dépense. Waxul dëgg. Moom miy wax, papay Xadi Saw mën na ko jënd moom. Discret booleeg patak organisé. Loolu laa amoon ci lu may sànni.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Donc mi ngi noonu. Wax ji daal, li ko guddal ak li ko gàttal mooy Khadija moom faatu na. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Man li ma jot démb ci côté kër ñu jigéen ñi mooy dañ koo dóor, yàgg nañ koo dóor ba bañam dam. Wax naa ko fii léegi nag, tonton bi dina ma noo loolu mënul nekk loolu te loolu nekkul, ndax Khadija bi muy ñëw seen kër ba ñu baaxul, moom moo ko defar. Ñu rafetal kàddu gi parce que elle n'est plus là. Kon moom ay ñaan la soxla. Lu ci mënti am mooy autopsie bi def nañ ko wala defuñu ko. Man dégg naa ne autopsie bi def nañ ko, coup et blessure lañ ci bind, mais moom nee na gisu ko. Dama koy nangul loolu parce que nit tamit du ni gisuma nga ne ko gis nga par la force, da ngay gis par la force. Moom ah man de sànq ba léegi li ma toog, xam naa ne li ma jot ci téléphone ci sama numéro Sénégal bi, ay jigéen yoo xamante ne nii seeni boroomi kër leen di dóor. Mbàkke Serigne Saliou Mbàkke, kenn xamul nu mu toll. Bàyyi leen dóore bi, bàyyi leen dóore bi. Seede Yàlla, jigéen da ngay xool parfum bu neex nga di ko jënd di ko jox. Ma bàyyi noonu, lu tax may bàyyi noonu? Yow tam nag, ah, gën leen ci yooyu pour wax ci kaa bi ñëwoon.
Sama cousin la.
Kan mooy sa cousin?
Tafa Seck sama cousin la.
Tafa Seck mooy sa cousin, d'accord, waaw.
Waaw. Cousinu Khadija bi yéeg ne Tafa bu ma ba papa Khadija di joxe dépense, Tafa juddoogul.
Waaw.
Tafa ba muy joxe dépense seen kër ba Khadija sëy ba léegi, Tafa yor seen kër. Bu ñu weddee, nañu génnee vidéo mariage u rakam bi. Tafa moo ko financé ba mu jeex, defar ay bëñam, yor doomu Khadija.
Bon, man yéen ñi nga xamante ni nii yéen yéenay côté que ñoom Moustapha.
Waaw.
Conseil bi ma leen di jox mooy comme seen tonton boobu wax na ba pare.
Waaw.
Ngeen boole seeni kàggu Ak seeni kagaagaak ngeen noppi. Man loolu sama conseil la man. Bu leen waxati ci cas bi yéen tant que justice defu liggéeyam ba pare. Parce que xaaral, waa xaaral rek, xaaral rek ma wax la li ma lay wax nii, yow laay dimbali. Est-ce que yéen léegi nii, à partir d'aujourd'hui, man damay pare ci cas bi ba amaat beneen leneen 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 lu bees ci dossier bi. Est-ce que mën ngeen noppi ci cas bi, yéen ñi nga xamante ne nii nag, yéen la ñu duut loxo, duut baaraamu tuuma? Du ma ni li
Pare ci cas, arrêté live am.
Ñëwal.
Bi arrêté.
Waa ñëwal, ñëwal ma chérie, ñëwal. Sama conseiller bi nee na ma waxal, bàyyi ko mu wax, waxal.
Waaw. Parce que famille ku jigéen ki dañoo dugg yéeg wax.
Waaw.
Te mbaju kanam borom a koy fajal boppam.
Dëgg piir, ñëwal.
Génn nañ wax ne Tafa joxewu fa dépense. Tafa moo yor seen kër, defar benn Khadija, yor doomu Khadija. Dégg nga wax ci.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Mënuñoo wax ci défunte bi nag ndax dañuy suturaal. Gaañu na, dañoo toog di xaar li autopsie bi di génnee.
Da ngeen ko suturaal.
Autopsie génnagul comme ça.
Ah mais tamit nag ku dee kay jarul ah dañ ko suturaal nag. Yàlla moo ko.
Daa taxawal, xam nga famille bi ñoo xaawi sutura ndax bu dee woon nii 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 rek gars yi waxuñu ci, kenn du yëg di wax ci ay live. Mais dañoo commencé di indi yeneen tànk, du coup ñu tamit dañu génn wax setal sunu der.
Lu ngeen di wax yéen?
Setal sunu der doom ak sunu mag.
Yéen lu ngeen di wax yéen?
Li ñuy wax mooy ñoom it li ñuy wax amul.
Ah d'accord.
Ndax dañoo ne Tafa yorul kër gi te Tafa moo yoroon seen kër. Dégg naa tamit mu ne papa xale bu jigéen bi mën na jënd Tafa. Bu mënoon jënd Tafa, place bi xale bu jigéen bi yoroon di liggéey dina doon place boppam, mais yaay Tafa moom place bi di dem ba Turquie di jënd ay bagage di ko jox muy jaay.
Kon Khadija yaa gorom la doon jaayal.
Gorom la doon jaayal.
Jàmbaar la de. Ak fi réew mi toll nga toog di jaayal sa goro.
Dafa sëy.
Ah day sëy.
Day sëy.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag dañuy wax nag ci xel. Ndax bu ñu nee mën na koo jënd. Kon bii waroon na fekk ñu koy limal ay boutique. Loolu laa ci mën a wax.
Macha Allah, merci beaucoup.
De rien.
Merci beaucoup chérie. Coupel. Ok, ñëwal membre de la famille.
La baronne.
Oui chérie.
La baronne, ñii ñoom instant bi waxuñu pour li ñu waxal Khady, mais dañuy wax pour défendre seen réputation famille. Instant bi nag ñoom li ñuy def nii amul benn sens. Parce que li ñu war a def defuñu ko, di défendre seen doom, bëgg a tilimal famille jàmbur, loolu mënta ne.
Du yoon.
Waxuma la papaay Khady de, mais yaayu Khady sax baayam dafa am réputation ci koñ bu baax, bañ fal ko fa chef de quartier. Du c'est que c'est à du n'importe qui la ñuy fal chef de quartier.
Mais yow waaw kay, léegi ma ñëw ñu débat. Est-ce que dégg nga bu baax a baax li nga xamante ni moom la papa yi Moustapha Seck bi wax?
Dégg naa ko bu baax.
Yow lan nga ci gëm ni lii, la nga ma ci mën a seede ni lii mu wax ni lii dëgg la, lii du dëgg?
Gis nga Khadija Sow. Man ak moom petit ba grand. Ay bañu Khadija.
Waaw.
Yi mu naan bëñ amaana xam nga nit di nga dem blanchir say bëñ bu la neexee. Khadija amul woon sax bëñ bu xal bu ko de amaana mën na ko defaral ay bëñam. Mais Khady bëñ dentition bu rafet la mës a am. Khadija bu mësoon sourire da ngay kontaan. Barki Seydina Mouhamed, ku dee ak sa bàmmeel mu ngi si dëgg, maa ngi si fen. Te live bi tax man deret ma yëngal moo tax ma parce que dafa am lu ma métti, parce que ñoom li ñuy nekk di ŋaañi ŋaañi ku nekk ñoom seen famille bi di woote di defal seen réputation famille, bëgg a salter benn réputation famille jàmm, loolu mënta ne. Yow munoo autopsie génn ñu ne coup et blessure ba ñëpp teg si seen bët, nga bëgg a ñëw naan gisoo leen autopsie. C'est vrai, bu leen neexee ngeen ne gisoo leen ko, mais bu leen yàq famille jàmbur. Papa Khady bi muy am alal boobu am alal xewul. Bi muy dimbali ay doomu aadama boobu nit dimbaliwul doomu aadama. Di def te Yàlla rek tax. Kon nag am na loo xamante ne nii ñoom sax waroon nañu rus a génn taxaw di wax. Ndax tey Khady deeweewul kër ndeyam ak baayam, seen kër la deewee. Autopsie génn ñu ne coup et blessure te lépp ca kër ga la xewee. Kon waroon nañoo rus a génn di wax lenn loo xamante ne nii dañ leen si sax xeeb, ndax fi mu toll nii commentaire yëpp nee nañ leen man ñu ngi leen di traité fen fen fen.
Parce que wax dëgg boo ko déggee xam ne lii wax dëgg la, waxi leneen nag boo ko déggee muy wax.
Bu leen jël jël bu bari.
Waat naan
Ñëwal, ñëwal, non, ñi laa wax bu ñu jël jël bu bari.
Sooy wax di appaat di appaat naan nii la nii, non, waxu dëgg boo ko déggee da nga koy xam. Kenn waxu leen dañoo patam patamee ni ñoom dañoo joxe seen heure ne 9 heures dañuy denc xale bi.
Ah, ñoom ñoo wax ne dañuy joxe seen
heure, ñu ne 9 heures dañ koy denc ba asile bi ñu dëkk am na si ñu bari ñoo xam ne demoon nañ. Après ci lañ ne dañuy def autopsie. Bëñ bi door na ko ba bëñam dañ, loolu dëgg la, bu amul woon Khadija, te loolu bi ko Khadija di wax loolu boobu lii xewul.
D'accord, tegal foofu, tegal foofu, tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam.
Boobu dara xewagul.
D'accord. Il vi ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, maa ngi nuyoo ñëpp. Dinaa jéem a calmer sama tempérament nag, parce que wax yi ma dëgg fii nii yëpp, famille xale bu góor bi wax ko, képp ku dee nit boo ko dëggee sa xol dina jóg.
Foo bokk ci famille ku jigéen ki?
Non, bokkuma ci seen famille. Li ma dugal ci wax ci mooy cas bi daf ma touché particulièrement. Sujet wu violence bii nii, ndax démb rek sa live bi bi nga koy lancé ba ngeen di wax ci sujet bi, fekk man maa ngi soog a dal, ndax sama dëkkandoo bi ma dendal la jëkkëram jàppoon di ko dóor te dafa ëmb. Da ko dóor ci immeuble bi ba mu yuuxu yuuxu yoo xam ne immeuble bi yëpp a gën. Man maa dem dugg ci kër gi, génne xale bu jigéen bi, dugal ko sama kër, te dafa ëmb, da ko dóor ba kanam bi yàqu.
Loolu fan la?
Fii nii, bon, damay, bon, garaawul, zone de captage la, parce que bon, damay bëgg a.
Waa léegi xaaral, gis nga yéen Sénégal da ngeen am benn habitude. Yow procureur, yow mi may bind message, bañu ma famille bi dugg de. Famille ku ci bëgg a dugg woote rek, téléphone baa ngi nii, xam nañ numéro bi, mën nañ woote ci écran bi, ñoom ñooy choisir. Mais mënuma toog boobu ba léegi di wax ci wax ji, di wax ci wax ji. Ku bëgg a yéeg nga nettal, da ngay nettali, noonu la demee. Mais famille bi, téléphone baa ngi, ñoom ñëpp am nañ numéro bi, ku bëgg a woote nga woote. Yéen Sénégal da ngay def erreur, te yéen waa Sénégal da ngeen am jikko bu bon, da ngeen di bàyyi ba jaan dem ngeen topp ci wati ba di dóor. Parce que yow mënoo nekk ci immeuble, nit nekk ci immeuble ñu di ko ndulli di ko dóor, waxantuma la koo xamante ni dafa nekk en état de grossesse, jëkkëram di ko dóor, te woowoo li nga xamante ni moom moo di police. Bu jëlee jënd essence nga jënd essence.
Soxna si, déglu ma, déglu ma laa baroon, billaay déglu ma, di nga gën a yéemu.
Xaaral ma daane rek, di nga ñëw.
Ah d'accord. di nga comprendre.
Dama la koy wax La prochaine fois.
Non, xoolal.
Xaar waa, xaar waa, xaaral ma daane, après di nga ñëw. Am nañu temps. Am leen habitude boobu, ma chérie. Am leen habitude bu góor bu ngeen déggatee ku ñuy ndulli ci biir immeuble, wala ngeen dégg ay way sama ndey yooyu, way mi ngi may rey, woo leen police ci saasi. Bu leen fa nekk ay maa ko xëcc fii ak déggoon naa ay yuuxu, parce que gis nañ ko ci kaawu Aziz Dabala, ki doon nettal nee na déggoon na ay yuuxu, déggoon na way sama ndey yooyu, way yaay yooyu ñu ngi may rey, mais nee na wootewul, daa xëccaat buntam tëj ba mu yàgg mu ubbi di yërndu. Temps bi ngay dem di bëgg dem di xooli, mën nañ la faa reyaale. Loolu moo daloon ña reyoon waa Sonacos. Kon lu mel nii su amatee, muy yow, muy man, muy keneen, woowal ci saa si police ni leen kaay, am na ku ñuy rey fii. Su ko defee ñoom ñu daw ñëw, bu ndikkee dinañ daal di bunt par la force. Bu dee góor dinañ ne ko ñiip dugal ci oto bi yóbbu. Ma wax leen loolu ngeen xam ko à partir d'aujourd'hui. Bàyyi leen dem di atte ci loo xamante ni yéen mën ngeen a remplacer sax ki ñu waroon a rey, yéen la ñuy rey. Di leen woo police ci saa si. Am leen waa France loolu la ñu am.
Léegi kaay ma
Àggaleel après ma
Léegi kaay ma expliquer la.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg, damay wax téléphone.
Voilà. Donc yuuxu yi, gis nga boo ko dëggee, am na loo xam ne boo ko dundul doo ko comprendre. Gis nga yuuxu yi bi ñu koy dégg, man sama àddina mosuma dëgg yuuxu bu mel nii. Bi may génn boobu, immeuble bi ñëpp ñu ngi génn pour xam yuuxu bi déjà fan la. Balaa ngay woo police di nga dem sax xam yuuxu bi fan la. Man ci biti laa ko njëkk a foog, taxaw sama balcon xool, gisuma dara. Ma génn ci immeuble bi di déglu yuuxu yi fu mu jógee, ma dëgg ni porte bi nekk à côté la, te dama xam dame bi dëkk foofu parce que ku bees la, ku fi toxu, man la fi jot a dugalanteel. Ma dëgg ko muy yuuxu, mais yuuxu yi boo ko déggee doo xam ni ay dóor la. Man bi ma dëggee yuuxu yi dama jàpp ni sax genre, parce que mi ngi ma naan wax ni papam dafa feebar ak yu demee noonu. Donc bi ma dëggee yuuxu yi, man sama fit ci li mu njëkk a dem, dama ne kii mbaa woowuñu ko ñu wax ko ni papam dafa gaañu, parce que yaayam bi mu gaañoo tamit yàggul. Man loolu laa xalaat. Ma fëgg ci bunt bi, immeuble bi ñëpp ñëw taxaw sama ginnaaw, ñuy fëgg. Ma ne ko man la diw, ubbil ma. Boobu xaw ma woon sax ni jëkkëram mi ngi ci biir. Jékki-jékki jëkkër ji ubbi bunt bi, calme, mel ni du moom. Ma jommi, ma gis jëkkër ji taxaw, mais boo gisee jëkkër ji ni mu calmé ak femme bi taxaw ci ginnaawam di yuuxu, doo sa xalaat ni kon kii dafa daan dóor jabaram. Doo comprendre situation ndax ni mu demee. Ci laa taxaw, ma dugg, Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma problème la sama diggante man ak sama jabar. Ma ne ko mais ban problème? Ci saa si, mais femme bi yuuxu yi mu daan yuuxu, boo ko déggee, billaahi doo sax tal ay ana woo police. Man dama ko téye sama ma kaline ko, ne ko dalal, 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 lan la? Parce que man ba tey xaw ma lan la. Mi ngi sol benn robe boo xam ne mooy loolu. Ci saa si sama xel jëm ni naa ko génnee, xaw ma comme nee na problème la entre moom ak jabaram. Kii déjà naa ko fi génnee, ñu sécuriser ko balaa le temps ma comprendre sa lan moo xew. Ci laa xëcc benn robam bu ma gis foofu, ma solal ko ko, xëcc ko di ko génnee. Jëkkër ji ne non, du génn. Ma ne ko non, dama koy génnee parce que kii mi ngi yuuxu te calmul. Mu ne ma d'accord, mën nga dem. Ma génn, sama xarit bi ma àndaloon taxaw di wax ak xale bu góor bi, parce que kooku góor la. Man ma jël femme bi dugal sama appartement, tëj bunt bi, wax waa immeuble bi dem leen. Sécurité immeuble bi yéeg ak man, on n'était pas seul. Sama xarit bi daan wax ak xale bu góor, parce que femme bi mënul wax, mi ngi yuuxu, man xaw ma lu xew ba tey. Ku góor ki moo ñëwaat fekk ma sama kër. Sama xarit bi ne ma xale bu góor bi moo ko daan expliquer ni dafa jot ak jabaram, mu manqué ko de respect, mu dóor ko. Ma ne ko mais attends, lan ngay wax nii? Mais ci saa si fu ñu taxaw noonu laa ne xale bu jigéen bi mais dañuy woo police, damay woo police mu ñëw, te yow doo dem, sama kër ngay toog. Ma caabi sama buntu kër, waa ji ñëw taxaw sama buntu kër di fëgg ne femme bi day génn. Ma ne ko du génn, sama kër lay toog. Mais imagine lan moo xew, fan la affaire, genre femme bi ay xale bu góor bi dafa woo ay waa këram ak waa kër xale bu jigéen bi. Waa kër xale bu jigéen bi woo ma téléphone, di woote ci téléphone xale bu jigéen bi, ma leen di coupé, ñuy forcé di woote di ma saaga. Man nee nañu man naa génnee seen doom ci kër gi, ni ma mën naa ko génnee, maa téye seen doom, nañ ko génnee, nañ ko génnee, nañ ko génnee. Wax jëm kaw, wax jëm suuf, wax ji bëri. Ma ne femme bi du génn, mais femme bi lan la mujj tourné xool ne ma non, grawul, dañoo jote rek, moom day dellu. Mais magum jëmm mënuma ko forcer téye ko. Te bu fi police ñëwoon, xam nga fan lay mujj? Femme bi ci boppam mooy taxaw wax ni ko non, non, dara xewul. Police noonu lay demaatee. Loolu moo tax man ma yéeg. Xam nga lu tax ma yéeg laa baroon? Gis nga nit ku ñuy def violence ci këram ak yow loo ko mënti bëgg bëgg a jàppale moom, bu fekkente ne peur yi mu am, seen pression waa kër parfois ak situation yu bëri ak muñ yi ñuy muñ, jàpp ni yenn yi dafa normal ci sëy, day tax ba moom doo ko mën a génnee ci situation. Moom ci boppam mooy tourné ne la defuma dara, waxuma dara, yaa si des, barki Yàlla ci kanam yëpp yaa ciy ñaaw te du dañ. Bu doon sax danga ciy ñaaw, situation bi réglé. Man loolu ragaluma ko, man ragaluma ku ma joxoñ, mais danga ciy ñaaw te kenn xoolal te du bouger, mu tourné waat dellu. Foofu laa bëgg sensibiliser. Waxuma ni situation boobu moo am ci cas bi de, mais man fi may bëgg interpeller sama morom jigéen ñi mooy gis ngeen, dégg ngeen famille xale bu góor bi nii ni ñu yéegee wax yu ñaaw yi ñuy wax ci xale bu jigéen bi. Te pourtant xale bu jigéen bi niru na ku yaru, niru na ku leen nekkal ci kër gi, niru na ku leen joxoon cër. Ci sama morom jigéen ñi lay waxal, gën leen bëgg seen bopp, jàpp leen ci dara, ngeen concentré ci seen bopp, ngeen góorgóorlu gëm seen bopp. Bu leen nangu nekk ci benn sëy ñu leen di xoqatal, ñu leen gëmloo ni loolu dafa normal. Bu leen ko nangu. Muy seen famille, bu ñu leen nee sax dañ leen di bàyyi, bu mu tax ngeen toog, ndax bu leen fa dara di fa fekk, boo leen paree yéenay ñàkk. Femme bi tey dem na, ay doomam ñoo des ginnaaw, ay doomam ñoo des ginnaaw. Amul ci kaw suuf ku leen mën a taxawu seen yaay fi mu leen naroon taxawu. Amul, du mës a am. Ak lu ñu leen bëgg-bëgg, ay mbokku yaayam sax bu ñu leen bëggee, ak lu ñu ko mënti xëpp xëpp, amul, du mën a remplacer seen yaay, du mën a nekk. Personne ne peut vous sauver à part vous-même. Mënta ne, mënta ne. Donc man loolu rek laa bëggoon yéeg pour seede ko, parce que en fait man affaire bi dafa ma choqué, parce que démb bi may régler affaire boobu noonu rek ba pare ba ñëw toog sama lal, laa dugg TikTok rek pour relaxer, pour seetaan benn vidéo bu ma xaw a distraire, ma mën a nelaw rek, laa tombé sa live, sama xol gën a jeex. Man nag message boobu laa bëggoon, parce que mi ngi nii dëkk sama wetu kër, tey maa ngi koy message di ko truc, mais en fait mënaluma ko. Am na foo xam ne sama dimbal foofu la mën a yem ak lu ma ko bëgg a bëgg dimbale. Barki Yàlla, sama kër a ngi nii yambalang, man kese maa dëkk sama samay chambre ñoo ngi nii.
Mais boo Déggaatee Ilvi, boo déggaatee ñu koy dóor wala nga dégg bruit rek, wol police, dégg nga?
Non, bi ba dama koy du ma sax egg. Xam nga su ma xamee lu fa xew, barki Yàlla, su ma xamoon démb ni que ay dóor la, du ma dem. Man damay woo police, bàyyi police dem fekk leen foofu, même si sur le coup elle aurait pu dire du dara, mais peut-être, je sais pas. Man lu ne xalaat naa ko démb, dama tëdd fii mënuma nelaw, ma ne mais kii su ma xëyoon ñu ne ma dee na, lan lay wax? Est-ce que j'aurais pas pu faire autre chose? Lu ne xalaat naa ko, qu'est-ce que j'aurais pu faire d'autre pour dimbali ko? Moo tax musuma yéeg live sama àddina, tey laay soog a yéeg, parce que message boobu laa bëggoon lancer sama morom jigéen ñi. Personne ne pourra venir vous sauver à part vous-même.
Personne. Tey xale bu jigéen bii li mu dellu pression famille tax, waaye dafa jàppul ci dara aussi. Këram rek la toog, jàppul ci dara. Pour moom bu génnee këru waa ji, famille am woon ko ginnaaw, du am kenn ku ko mën a taxawu. Kon tey bu amoon ci lu mu jàppoon tuuti, man gëm naa ni ci biir xolam dina gën a jéngu, parce que moom ci biir xolam nangu ko, mais dafa yaakaar, dafa nekk ci désespoir. Kon maa ngi leen di ñaan, xalaat leen seen bakkan ndax benn la, xalaat leen seen njaboot ndax boo leen demee kenn du leen wutu ci àddina, ndax ci comme yéen ni ngeen ko naroon defee, ñoom rek ñooy tumuranke seen àddina abadan dayman, te àddina bi li ñuy gën a dem di gën a jaxasoo. Donc loolu rek laa bëggoon laata.
Merci beaucoup. Am na solo. Merci beaucoup, am na solo. Merci beaucoup, merci beaucoup. May leen rek Jazz, may leen rek kii nii, ki nekk ci téléphone bi. Ñëwal, ñëwal madame, ñëwal.
La baronne, je peux?
Oui, vas-y.
Alhamdulilah, lenn rek laa bëggoon indi. Déjà ñun ñi xam Khady bi ñu nekkee xale ba léegi, xam nañ ko bu baax. Gis nga waxu bëñ bi ñu wax laay commencé. Gis nga Khady ba muy doon Khadija dëgg. Am jëkkër di jànku. Khadija ku mu reetaan rek sa xol seet, musul am problème mu bëñ, musul blanchir dent, musul def leen weex tàll, rafet, macha Allah, mel ni mu war a mel. Moustapha bi muy xam Khadija dafa fekk Khadija mel ni mu war a mel, li mu war a am tedd, macha Allah. Ndayam ba yor ko, raflewul dara, wutiwul dara ci kenn. Kon bu ñu bëggee toog fii ci live bi ne Moustapha day financé mariage yu xam kan ak mariage, parce que ñoom Khadija waxul dëgg, dañuy fen. Lenn nag man moo ma naqari. Mooy buñ ñu teg naqar, buñ ñu teg naqar ba pare di continuer di ñu tooñ, parce que buñ nee buñ ñu teg naqar, nañ waxante dëgg, tofuñu autopsie ne carrément coup et blessure, wala kon dafa am ko dugg seen kër doon dóor Khadija, nañ ñu ko wax kon.
Kon autopsie bi yooyu gis nga ko?
Non, li ñu wane d'après ce que ses proches ont dit. Coup et blessure ci nekk. Donc bu dee kon du ñoom, bu dee du moom, ñu ne loolu amul, kon dafa am ko dugg seen kër dóor Khadija. Kon nañu wax lan moo dugg seen kër dóor Khadija. Mais lenn rek laa mën a waxaat, mooy que ni ñoom ni ñu taxawee nii, wanewuñu benn métit ci demu Khadija, dañoo taxaw di défendre seen doom.
Du yoon.
Te ku jóge ci famille dem ci famille, bokkatoo yow fi nga jóge, say doom sant bi ñu yor yow foofu nga bokk. Kon ñoom ñoo waroon wane xar bu baax a baax. Mais ñii wane wuñu ni am nañ dara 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 lu leen metti. Waaye nag lii may wax nii sama xol laa ko tibbe. Yàlla nañu Yàlla atte ak ñoom.
Bàyyi leen jël bi ba ñuy jeex ba pare.
Yàlla nañu Yàlla atte ak ñoom ci barke Seydina Muhammad ak weer bi ñu génn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu
D'accord.
La jéggal aji dem gi.
Amin ya rabbi.
Mooy soxna Xadija, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin ya rabbi.
Man mag laa ci Tafa, xarit laa ci Moustapha.
Dégguma.
Ma ni mag laa ci Moustapha, nekk xarit ci moom teg ci.
D'accord, waaw.
Man ak magam ñooy ànd guddeeg bëccëg.
D'accord.
Voilà, Xadija nekkoon ku baax. Ànd naag soxnaam, ànd naag Moustapha ñëw sama kër yendu ay yoon. Nekk it nag koo xamante ni wax dëgg si Yàlla ku jàmbaar.
Moom Khadija.
Waaw. Nekk koo xamante ni su fekkente ni digganteem ak Moustapha mbëggeel. Foo ko natt weesu na ko ci ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Dañ doon wax ni sax Moustapha bu fekkoonte ne malaaka bi ñëw na laaj ko diggante moom ak Khadija kan lay yóbbu. Konoon Moustapha dana ni ko jël ma nga bàyyi fi Khadija.
Moom Moustapha.
Waaw, kooku ma man doy naa ci seede.
Su malaaka bi dikkoon taxaw ni entre Moustapha ak Khadija daa am ku ma ci bëgg a jël, nga ni Moustapha dina taxaw ni carrément malaaka bi jël ma nga bàyyi fi Khadija.
Waaw, Moustapha dina taxaw carrément ni malaaka bi jël ma nga bàyyi fi Khadija.
D'accord, àggale papa.
Xam nga li tax ma wax loolu?
Déedéet.
Moustapha ak Khadija dañoo ànd ñëw sama kër.
Waaw.
Du benn, du ñaar, du ñett. Di waxtaan ak man ci lu baree bari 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 bari. Ku xam Moustapha dëgg dëgg dëgg. Moustapha du rey ginaar, du rey ginaar laa wax. Ba Khadija Yàlla may ko mu nekk en état ba tollu fii, Moustapha di ko dóor ba di lii di ci am.
Loolu du am.
Amul.
Loolu ma ne loolu du am.
Waaw, moom laa wax, ma ne amul. Waaw, dégg naa la kay.
Voilà, parce que ñoom ñaar fi ñu toll, sëy nag mënta ñàkk ay jafe-jafe.
Absolument.
Waaw, waaye yii yu ëpp ci yi ñuy wax. Man maa la wax lii, loolu amul.
Ah.
Li ci nekk nag ba nekk ci mooy, gis nga sëy bu fekkente ni ba mu sosoo, bëggoo ko woon, àndoo ci woon.
Waaw.
D'accord woo ci woon.
Waaw.
Ba Yàlla dogal tey lii xew.
Waaw.
Nañ ko rafetal te bañ caa ñaaw.
Tojal ma yax bi, papa, parce que li nga wax ni comprendre ma ko de.
Mani.
Waaw.
Sëy bu fekkente ni nit ki bëgg ko woon.
Kan moo bëggul woon sëy bi?
Waaw, bari na ci ñu ko bëggul woon.
Kan ak kan, comme kan ak kan, papa?
Rawatina ci biir kër Khadija.
Ci côté kër Khadija, ñoom ñoo bëggul woon sëy bi.
Waaw, am nañu ci bëggul woon sëy bi.
Autrement dit que nag yaayu Moustapha moo bëggul woon Khadija. Pour man ci sama info rek, àggaleel, papa.
Waaw, léegi xam nga su fekkente ni loolu nga wax moom moo nekk.
Waaw.
Ni yaayu Moustapha moo bëggul woon Khadija.
Waaw.
Dégg nga léegi ki génn ni la kon Khadija dafa doon liggéeyal yaayu Moustapha. Kon su ko yaayu Moustapha bëggul woon, kon du ko liggéeyloo.
Ah, yaay Moustapha moo doon liggéey loo Khadija mi sëy ci biir kër gi.
Déedéet, waxuma la ni moo ko doon liggéeyloo, dama ni ki génn sànq nee na.
Waaw.
Khadija daf doon liggéey.
Waaw.
Mu ni yaayu Moustapha doon na yëkkati ay bagage di ko jox muy liggéey.
Waaw.
Nga ni kon Khadija jàmbaar la, yow yaa ko wax sànq.
Waaw.
Ma ni kon su ko yaayu Moustapha bañoon, du ko liggéeyloo.
Ah. Mais papa, est-ce que Khadija, comme yow nee nga du doon ñëw sa kër?
Khadija.
Waaw.
Soxna si, gis nga Khadija.
Ah.
Famille Moustapha bi ma xam man, amul benn nit bu ci bañ Khadija.
Macha Allah.
Amul benn nit bu bëggul Khadija. Yaa ngi dégg? Amul ku Khadija amalul ak jàmm ba ci man mii di wax ak yow. Kon nag romb naa ñi nga xamante ni ñoo bokk ci biir famille bi dëgg-dëgg.
D'accord. Mais papa, yaa ngi may dégg?
Dégg nga.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Jaajëf. Mais est-ce que comme yow li nga wax sànq, nga ni yow ak Moustapha du ngeen réeroo ci dara, yàgg na ànd ak Khadija mi nga xamante ne mooy dem si Yàlla si ñëw sa kër seet si la, est-ce que Khadija mosoo seetlu ci moom frustré wu, mosoo seetlu ci moom ay dóor dóor, wala mu ñëw ci yow ni la man kat sa xarit bi wala sa rakk ji léeg-léeg daf may xonñal wala léeg-léeg daf may dóor, loolu mosula ko wax moom Khadija?
Su ma waxee sama diggante ak Yàlla.
Waaw.
Te Yàlla dong nga tax may wax.
Rek.
Khadija ak Moustapha daan nañ am affaire maanaam sëy.
Mooy lan loolu?
Loolu fan yëpp diggante sëy, ay jàppante ci wàllu sëy.
Ah d'accord, jàppante, waaw, comme ñëpp rek, waaw.
Khadija mësul ŋaan ci gémmiñam ni ma Moustapha dóor na ko, loolu mësul am ci sama dund.
Ah, mais mus na laa kalaame Moustapha ci ay coow yu sew?
Khadija déedéet. Moustapha moo may woo man.
Moustapha kon moo la doon woo, doon la kalaame Khadija ci ay coow yu sew.
Duma kalaame, daf may woo ñu waxtaan.
D'accord.
Comme nit ak magam.
D'accord.
Ma waxtaan ak moom comme ak nit ak magam. Beneen bi ci topp mooy, mbokk yi di wax nañu rafetal, àdduna ngi ci suñu kanam.
Dëgg la.
Man li ma bëgg a wax lépp lépp mooy famille nañu rafetal. Te ñu sóoraale ëllëg doom am na ci sëy bi. Ëllëg nag du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Dëgg.
Lu mat a bàyyi xel la.
Baax na.
Kontaanu nañ ci Moustapha, kontaanu nañ ci Khady. Ñoom ñaar sëy nañ, am nañ ay bis yoo xam ne ay bisu mbégte la. Ñaari famille yi daje ànd mu neex rafet.
Ah, mu neex rafet. Te papa, déedéet, ñaari famille kay nee nag bu ñu àndee nii nag nga ni mu neex rafet moom, loolu daf may jaaxal, ndax nee nga sànq ci biir wax ji famille bi ci sëy bi am na ci famille ñoo xamante ne ci membre yi bëgguñu woon sëy bi.
Ma doon la ni la.
Waaw.
Man li ma dégg mooy yaayu Xadi, yaayu Moustapha moo bëggul woon sëy bi. Man loolu wax nañ ma ko, mais wóoruma.
Soxna si.
Naam.
Soxna si.
Naam.
Xam nga yow luñ la wax nga xam.
Waaw.
Man lu ma xam laa wax.
D'accord.
Comprendre nga?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Amul benn famille ci Sénégal boo xamante ni ñaar nit ñu ngi sëy ba am doom, te yaayu ko góor ka demu fa wala yaayu ko jigéen ka demu fa, famille ba daje fa.
Daje bu demee nan?
Daje fa, daje, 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 ay nit ñu ñëw daje ci benn kër toog parce que xew moo fi am.
Waaw, day am.
Waxtaan, maslaa, loolu Sénégal la xew. Loolu moom famille yëpp la. Ak lu coow am am am, ak lu coow rëy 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 rëy, bu ñaari famille xasee ba sëy, ñaari xale xas ba sëy ba ñu am doom, famille yi danañ daje, danañ toog. Même bu fekkente ni kenn ku nekk am nga loo jàpp sa xol, ñëpp danañ toog, danañ waxtaan, ñëpp nekk si jàmm. Man daal li may ñaan famille Khadija mooy nañu dal te ànd ak teey.
D'accord.
Famille Moustapha nañu dal te ànd ak teey.
Waaw, loolu mooy wax ji.
Te xam ni kenn kenn bañ a génn ci réseaux sociaux yi di ci ñaaw. Te li ma dégg tey jii ba déglu ko tey jii, tës ñu koy wax di ko teg ci deru Moustapha.
Ah bon, daa am tës lu mu wax tës?
Man déglu naa ko, duma ni kenn maa dégg ak sama nopp bii.
Tës lu mu wax tës?
Ak réseaux sociaux yi ñuy wax.
Ah.
Ku ci nekk di jël position, waaye maa ngi leen di seedeel ci kanamu Yàlla, gis nga, bokk na ci lii la rafetal lislaamu nit mooy moo bàyyi lépp lu ko wuur.
Loolu moom dëgg la.
Jullit warta wax lu ko wuur. Ñu ngi ci enquête.
Ku def loolu?
Nañu bàyyi ñuy enquête enquête. Ñu ngi ci wàllu yoon, nañu bàyyi li nekk ci yoon nekk ci yoon.
Baax na.
Kenn xamul ko kuy joxe dëgg ak kuy joxe toor ku dul suñu Borom subhanahu wa taala ak ñi nga xamante ni moom la jël dossier bi teg ko ci ñoom.
Incha Allah, kon ñu jàpp ni fii ak suba wala ginnaaw suba lépp dina leer balaa weekend bi di dugg.
Non, man xaw ma kañ lay leer, xaw ma ko, Yàlla rek koo xam.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, papa.
Waaye nañuy rafetal, nañuy rafetal.
Incha Allah, amul benn muskila.
Ngeen baal ñu àq.
Ñu ngi lay baal bu baax, di la baalu ak ñun tamit, jërëjëf.